Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaam, ñu ñëwaat ak seen xutba aljumaat yi ci Info Réew Mi. Waxtaan bi mi ngi jëm ci tolluwaayu jamono. Yàlla wax ci Alxuraan ne: maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Alxuraan bàyyiwuma dara, lépp a ngi ci biir, day nettali tey, démb, ëllëg. Mu mel ni dañu toll ci mujjug jamono, mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne mu am ci àddina bi ñu nekk. Ñu jël ci benn tomb muy lale xewoon ca Siin, nga xam ne feebar la boo xam ne Yàlla moo ko fa dugal ci ay minutes yu néew, ay junni junni nit faatu ci, seen économique commencé daanu. Loolu ku Yàlla wax ne man Yàlla may buur, war nga koo gëm, ndax ñi nga xam ne jàpp nañu ñooy deuxième puissance du monde, suñu toogee ba ay minutes Yàlla dugal benn virus boo xam ne kenn xamul fu mu jógee. Ñu wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne am réew bu fekkente ne feebar dafa dugg, nañu tëj dëkk bi, bu kenn génn di tukki, waaye bu fa kenn dugg. Li ma ci bëgg a wax mooy bu ñu amee ay Sénégalais yoo xam ne dañoo nekk Siin ba feebar tàbbi biir Siin, li lislaam jàngale mooy nañ leen téye foofu. Loolu la lislaam jàngale. Leneen lu nit wax nag say xalaati bopp la, mais Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla yónni ci ñun, moo ne, ñu ne ko lu tax, mu ne bu fa kenn génnee dem ñibbi fa mu dëkk baa mu tukki, réew moom jëm dana fa wàll feebar bi, ay millions yu millions mën nañ faa fàttu. Amoon na ci jamono Sidna Umar. Bu kenn jógee ci beneen dëkk dem tukki ca dëkk booba nag, boobaa mi ngi xaru. Loolu moo tax mu ne dëkk boobu nañ ko tëj, ñi feebar bi dal ñu ber leen di leen jéem a toppatoo, ñi nga xam ne dalagu leen nag ñu moytu ñu di leen toppatoo. Noonu lay demee. Waaye du feebar dugg na Siin rek ñu ne am nañu fa ay nit, dañ leen di jël indi leen. Loolu li muy tekkit mooy dañoo toll ci mujjug jamono. Yaxe Yàlla wax na ci Alxuraan ne iqtarabati saaha wan saqal xamar, waxaat ne inna saahatan la aatiyatun ukaadu uxfiha. Yowmal xiyaam taxaw na, waaye xaw tuuti ma ne dama koo nëbbu ba kenn du ko xam. Ndax bu Yàlla annoncé woon kenn ku ci nekk ne suba ngay faatu wala déwén ngay faatu, balaa bis ba nga faatu, ndax li lay faat mooy tiitaange. Loolu tax Yàlla ne yowmal xiyaam ak ku nekk bis bi nga fiy jógee dama koy nëbbu, doo ko xam. Moo tax ukkaadu uxfiha la wax, waaye nag bis la boo xam ne day ñëw, kenn ku ci nekk bu jotee nga wujj suñu borom. Waaye bu fekkoon Yàlla ku nekk dalaa annoncé ne la bis sàngam ci ngay faatu ci at sàngam, balaa ñu caa àgg nga génn àdduna. Loolu mooy attewu li nga xam ne mooy Yàlla. Lislaam nag ku ciy wax na fekk nga xam ko. Pas lislaam soxlawul ay xalaat yu rafet, soxlawul am xel mu neex. Li mu soxla mooy Baqara ba minal jinnati wa naas, texte yaa ngi ci biir. Lépp looy wax nga ne Yàlla lii la wax ci Alxuraan. Bu fekkente ne sunna la, nga dem ci hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dañoo toll ci réew moo xam ne léegi lislaam ji ñëpp ñoo ciy wax te jànguñu ko, diine ji ñëpp ñoo ciy wax te islaam du loolu, diine du loolu. Wax naa ko sànq ne ci wàllu njiit nag, Yàlla mooy tànn ku ko neex mu fal ko ci njiit. Waaye bu dee ci àddina bi ñu nekk nii, yi ngay gis ci àddina bi yépp ay pexe képp la, waxtaan ba juboo la, tëral suñuy xalaat, organiser ko, teg ko, nit ñi topp ci. Mais du islaam, du diine. Diine mooy falal boppam, Yàlla mooy falal boppam njiit. Loolu tax maanaam nañu respecté imaam yi, nañu respecté nitu lislaam yi. Koo xam ne tey boo ganoo jamono moom moo lay tudd, nodd ci say nopp, liqaam, tafli ci, tuddee la aw tur. Bis boo faatoo moo lay sang, muur la, jullee la, ñaanal la Yàlla. Boo jaaxlee dem ci moom, lépp luy lislaam mu jàngal la ko. Bu Yàlla dogalee nit génn àddina, ñaan yi ñu koy defee yépp mu bàyyi ko ci nitu lislaam, imaam. Ñooñu nañ leen respecté, jox leen seen cër, ndax Yàlla ci boppam moo fal imaam, moo ko jiital, moo jiitu ci lépp. Wa jahalnahum a'immatan yahduuna bi amrina. Yàlla nee na man maa tànn ay nit teg leen ci kanam askan bi, ñu jàngal lislaam ba pare di ko jàngale, di leen xamal man Yàlla, ñun Yàlla ñooy kan, lan mooy islaam, lan mooy diine. Kon Yàlla jiital imaam ba pare, waaye du doomu aadama. Su ko defee diine jooju nag ñu wax ne ci Gis nga li xew, Yàlla wax, Sëñ Tuubaa jàngale woon na ne bu ñu demee ba mujj jamono, am na lu ñu tuddee kasratul amraad wal asqaam. Feebar day yaatu, tasaaroo, bari. Virus bi dugg doomu aadama yi, kenn du ko mën a faj ku dul Yàlla. Nit ñi am feebaru xol day bari, kenn du ko mën a faj. Kasratul mawti alal axwaam, mu ne nit ñi dañuy faatu, dootuñ faatu par benn benn, waaye dañuy faatu comme ni weñ yi faatoo. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy mujjug jamono. Mu mel ni toll nañ foo xam ne ci diine ji, kullu hizbin bimaa ladayhim farihoon, maanaam kuréel bu ci nekk parparloo ci nga nekk, mooy de kuréel ba nga nekk rek moom ngay faral. L'islam, Alxuraan day wax naan nit ñi dañuy séparé wu ci ay kuréel yu bari, kenn ku ci nekk nag di défendre ci kuréel bi nga bokk, waaye benn rek moo ci dëgg, mooy inna diina inda llaahi al islam wa man yabtaqi xayra al islaami diinan falan yuqbal. Bokk na ci mujjug jamono googu mooy ñàkk sutura ak ñàkk weerante. Gis nga fan yi daanaka suñu rajo yi boo ko déggee ci weerante gi am, nit day am sutura, nit day am bàmmeelu biir, du loo xam da nga koy wax. Lislaam mayu la loolu, aada sax nanguwu ko. Ba tax na gis ngeen fan yi sax bi ñu tuddee wàllum mbirum Mame Makhtar Gueye moomu, coow la ca jub, ay nit jóg naan waaw, di wane ne kii dañ koo fekk ci ay bërëb yu ñaaw. Loolu laa ne nit dafa war a am sutura, am bàmmeelu biir, te xam ne di nga faatu bañ dugale ci sa bàmmeel, nga wéet fa yaag ñaari malaayika yi. Su boobaa lépp loo waxoon da nga ko waxaat. Kon su ko defee ñu xam ne ci mujj jamono googu la ñu nekk. Bokk na ci mujj jamono googu mooy nit ku baax day jafe, bon day tasaaroo. Jigéen bokkoon na ci li ñu wax ne day bari, ay jigéen yoo xam ne nekkuñ ci islam, nekkuñ ci diine. Alal day bari, waaye nag du tey li alal ji di bëri bëri, ñàkk day bari. Maanaam alal ji day demee boor, ñenn ñi dañuy yore alal ji, li ëpp ci mbooloo mi ñàkk, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am loolu naan, di faatu ak xiif, ñiy denc ay milliards ci ay compte banque. Diine ji, yonent bi alayhi salaam waxoon na ne day tasaaroo. Tasaaroo gi mooy lan? 70 kuréel ak ñett mën na koo der. Mu ne bu boobaa ñëpp safara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Loolu àgg nañ ci. Diine ji ci mujj jamono ñëpp ay wooteendoo. Ku xam day wax, ku xamul day wax, ku xam Yàlla day wax, ku xamul Yàlla day wax. Alxuraan am na fu mu jàngale ne istabara allazina tubihu min allazina tabahu wa ra'awul hashab wa taqattahat bihumul asbab. Foofu Yàllaa ngi jàngale ne ëllëg bu Yàlla tegee mbooloo mi, ñi incarné woon ay nit ba ñu ñëw topp leen ak ñi leen doon topp, dañuy toog ñuy xuloo ci kanam suñu borom. Ñii naan: yow Yàlla, bi ñu nekkee ci àddina ñii dañ ñoo naxoon, rabbana atihim di'fayni minal hasab, ñii dañ ñoo naxoon, naan suñuy xol, naan suñuy xel, naan suñuy yuur, lu ñu am ci alal ñu jox leen ko, teraanga yi amoon yépp ñu jox leen ko, ndekete mënaluñ ñu dara fii. Ñu ne yéen kat yéen a amoon seenu ndof, am seenu réer, topp ñu, waaye xam ngeen ne ñun yowmal xiyaam mënaluñ leen dara. Ñi doon toppee ne Yàlla dama bëgg nga dumaal ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñu jiit yi, mbugal leen, duma leen duma yoo xamante ni bii du am fu mu yem, boo paree Yàlla, Yàlla na nga lakk ñi dugal leen ci safara. Loolu dinaa ci indi ay leeral beneen yoon. Xuloolu bu dox ci diggante ñi nekk ci àddina bi di toppe ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp. Waraawul hashab wa taqattahat bihimul asbaab wa qaala allazina tabahu law anna lana karra fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. Xoolal la ñuy wax, ña nga naan ay waay Yàlla, bu Yàlla dogaloon ñu delluwaat àddina, ñii dañuy set ci ñoom, duñ leen xool, duñ leen jege, duñ leen topp, duñ leen yaakaar, duñ leen déglu. Waaye nag ba wéy na mbuus. Loolu benn xuloo la boo xam ne mooy am yowmal xiyaam ci diggante ñi nekk ci àddina, fexe ba mbooloo topp leen seen ginnaaw, wonoo leen Yàlla, wonoo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du sunna nga di leen wan sa bopp, di leen di fexe bay jël li ñu am, di leen wan ne yow ab Yàlla nga wala yow ab malaayika nga, ñu gëmee la diine, te ndekete yow diine jàngoo ci dara, xamoo ci dara. Loolu moo waral l'islam dañ koy jàng. Mbir mi nekkul ci dama koo donn wala daa am ñu fi jiitu woon ma donnoo ko ci ñoom, déedéet. Arab yi dañoo waxoon ne wan ma ki nga doon yow, lan nga def, waaye nekkul ne da ngay ndamoo ci li nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Moo tax loolu luñ naan doomi diw ràkkal la, fexeel bay diw. Man fee laa ko jëlee, fee laa doon nag, fee laa bokk, amul solo. Fa isaa nufiqa fi suur la Yàlla wax. Boo ëllëgee ba ma wal buftu bi ba nit ñëpp taxaw, falaa ansaaba baynahum yawma isin walaa yatasaaluun, amul kenn ko xam ne dinaa la laaj yow foo bokk, kuy sa baay, kuy sa maam, foo bokk. Déedéet, duma la laaj ci benn askan, ana loo jëf, loo defal Yàlla, loo defal yonent bi, loo def ci lu baax. Loolu moo tax Ñu war a bàyyi xel ci ne kon ci mujj jamono googu la ñu nekk. Waxoon nañ ko bi ñuy ci biir alxuraan jee, nee naa woon alxuraan nag ci jamono ak fi mu toll, bépp réew boo xam ne ñi ngi xeex alxuraan day gën di deltu ginnaaw. Sénégal gi ñu nekk, li ko teree tàkk mooy alxuraan. Bu ñu xëyoon ba ngoon jot jànguñu ko, dëkk bi tàkk. L'islam moo sos Sénégal, l'islam moo ko yor, la ko tàmbalee ci Seexu Omar ba ci fii ñuy waxee nii. L'islam, alxuraan moo téye Sénégal. Bu ñu ko jàngatul, réew mi tàkk. Ñàkk a jàpp islam, ñàkk a jàpp diine dina waral mbugalum suñu borom. Yàlla nee na suñu demee ba ñuy xeex islam, di xeex diine, damay xëy rek wàccee mbugal mu tara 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 tar. Loolu feeñ na ca Siin. Moo tax Siin ñu bari ñu ngay tuub. Maa ngi gis ñi ngi autorisé sax nit ñi léegi ci place publique yi ak fépp foo xam ne dañ ko doon tere ñu fay jaamoo Yàlla. Siin daa bokkoon ñi gën a mën a toroxal ay jullit. Dañ daan sonal ay jullit, di toroxal ay jullit, di def ay ñawteef. Lépp nag lu Yàlla ne woon bu leen ko lekk, ñu koy lekk. Xam nga ku dem bay lekk ay golo, di lekk ay mbaam, ay unk, ay njugub yooyu, ay muus, ay xaj yooyu, boo ko rangalee di ko lekk, kum mën di doon ci àddina, Yàlla dina wàcce ci yow feebar boo xam ne du mës a wér. Ndax Yàlla lim ne bu leen ko lekk, loolu daa am ma feebar bu nekk ci ñoom, ku ko lekk feebar bi wàll la. Ñun nag li Yàlla dagal ci ñun bokk na ci mooy xar ak bëy, nag ak ginaar. Loolu moo waral yooyu moom méngoo ñun. Ku ko fi bàyyi rek, Yàlla wàccee ci yow leneen lu dul loolu. Dinañ dem ba toll foo xam ne nag ci àddina yii ngeen fi gis yépp day jeex. Ndax xam nga Yàlla dafay wax ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Àddina dafay tourner nii comme boule, dafay dem ba yii yépp dafay jeex, dara dootu fi taxaw, parce que dañoo toll ci li nga xam ne mooy mujj jamono. Haza zaman aqbahu zaman li kasratil isyaani fil buldaan. Jamono ji yées jamono ji mooy yi. Li ko waral mooy Yàlla gu tasaaroo, mooy Yàlla gu bari ci àddina bi. Gis ngeen ko ci wàllu franc-maçonnerie, gis ngeen ko ci wàllu góor jigéen. Nga xam ne àddina bi boo xoolee réew yu am doole yépp tey ci loolu la ñuy dund. Yàlla nag dalee di seetaat ba dernière minute mu doog a wàccee ci ñoom mbugal yooyu. Mbugal moomu ñu nekk ak caay-caay ak mbon googu moo waral ñu bëgg a jël seen aada yooyu indi ko ci Sénégal pour imposer ko population bi ñu di ko dund. Te loolu ñun xamuñu ko, ndax keroog ba ko yónnent Yàlla Lóot defee, Yàlla Jibril ay malaakaam la yónni ñu ñëw. Keroog bi ñu ñëwee dañoo yëkkati suuf si ba muy laal asamaan rek ñu këpp ko seen kaw. Loolu moo nekkoon histoire yonent Yàlla Luut ak ñi nga xam ne dañu daan def wàllu góor jigéen. Histoire bu gudd la, dinañ ko nettaliwaat beneen yoon. Loolu moo waral ñu koy moytuloo, mu ne dee leen ko xeex, fexe néew leen mun xeex leen ba bu mu am ci seenum réew. Ñax goow day lakk-lakkaale bu tooy, te bu Yàlla dee mbugal ñépp lay mbugal. Loolu moo tax kon suñu réew yi ñu nekk ñu amaat fulla, amaat fayda ju toll ni bu ñu bàyyi kenn jugee ci bitim réew ñëw di ñu imposer ay aada yu bon ak jikkoom yi nga xam ne mooy jikkoom yu bon. Suñu réew mii nag fi ñu koy tëjee mooy dañoo toll ci comme ni ñu ko waxee naxante. Ñii di woote lislaam, ñii di woote ci lu ñu am, ñii di woote ci diine ji di ko mbuboo, mooy al aklu bi diin. Da ngay woo nit ñi ci lislaam ba ñu ñëw, nga wan leen seen bopp, lekk li ñu am, bàyyi leen ñu dem. Boo ëllëgee Yàlla dalay teg leen atte leen yéen ñaar. Moo tax ma ne la njiit yi ngay gis ci àddina bi nii, Yàlla xamu ko, ñun ñoo ko kere. Ay waxtaan ba juboolo ak ay pexe ak lan ay naxaate. Li ëpp nag ci mbooloo yii ci biir Sénégal du lislaam, du diine, mais naxaate la. Su ko defee nag kay jóg di toppee, loolu taxoon Sëñ Tuubaa jàngale woon ne balaa ngaa jóg bay dugg ci mbedd meeg terrain bi, na fekk nga jàng ba xam-xam nekk sa bopp, ba nga xam ne ngelaw du la yóbbaale. Mu ne bu xam-xam boobu nekkul ci yow, nee na boo génnee ngelaw lu la romb dina la yóbbaale. Moo waral nga gis tey ku mu neex mën ngaa woote ci lislaam, nit ñi topp la, donte jàngoo diine. Boo jàngutoon Baqara ba Naas yi xàmmewoo ci liif, boo wooyee nit ñi topp la. Seytaane mooy tàggat doomu aadama yi, indi leen ci li nga xam ne mooy yow ñu topp la. Loolu moo waral ñu ne nit na am sutura, nit na am bàmmeelu biir, nit ñi nañu gëm Yàlla, nit ñi nañu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi nañu gëm diine, nit ñi nañu xam ne Yàlla jàngale ne lépp Baqara ba Naas lépp a ngi ci biir. Nit day wax dara nga xool doo ko ci gis, mu wóor la ni kii li muy wax dara du ci dëgg. Kon nañu delluwaat ci alquran, delluwaat ci sunna, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bàyyi naa leen ñaar, bu ngeen ko jàppee du ngeen réer. Ñu ne ko lan la? Mu ne taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaabullahi wa sunnati rasul. Jàpp leen ci alquran ak sunna, du ngeen réer, bu ngeen ko bàyyee nag sànku ba faw. Kon seen mbokk Imam Sall doon leen amal xutba aljumaati. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina, ba beneen aljumaati.